Ji sunu meneen maam mu baax, macha Allah, boo xam ne bàyyi na fi lu baree bare lu ñu war a waxtaane, moom la ñu fas yéene addu jëme ci moom.
Nuyoo di Serigne Modou Xabane Mbacké war a waxtaanee, comme ni ñu ko waxee ci royukaay koo xamante ne doomu baay la, donc ki nga xamante ne moom mooy Sëñ Touba, di Serigne Cheikh Absa Mbacké ibn donc Mame Mor Anta Sali Mbacké. Donc muy rapprochement bu mag donc nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee, waaye dinañ jëm tamit ci 21 mai bi nga xamante ne màggal bi ñu ko war a jagleel fële ci Touba tamit. Waaye Serigne Cheikh Absa Mbacké, bëgg nañoo xam ci moom, Serigne Modou Xabane, boo ñu doon résumé ci vie am pour wax ñu ci moom, lan nga ci mën a wax?
Waaw, Serigne Cheikh Absa, bu ñu doon tàmbale ci dundam, mooy njëkkee ci ak gane àddunaam ak turam. Serigne Cheikh Absa Mbacké, turam dëgg-dëgg Cheikh Sidel Kabir la. Dañ ko tuddee Serigne Cheikh Absa ngir dàkkantele ko waajur mu jigéen soxna Absatu Jaxate. Mi ngi gane àdduna ci atum 1880 ca Mbàkke Kajoor. Wax nañ ne bi Sëñ Mor Anta Sali jugee Paataar rek, at mi mu ñëwee Mbàkke Kajoor rek, ci la Sëñ Cheikh Absa mu gane àdduna. Ndax Sëñ Mor Anta Sali, li ko yóbbu woon Paataar moo ko yóbbu Mbàkke Kajoor. Ndax Lat Joor bi Maba Jaxu daanoo somb en 1867, dañ ko élire Damel di Kayoor. Bi muy dem nag, ci la sàkkwoo ci Maam Mor Anta Sali moomu ak Xaadima Jaxate Kala, ñu ànd ak moom ngir di ko atteel ci diine, nekk ay xaadi. Moo tax bi Lat Joor ñëwee kër Amadou Yàlla, da koo sancal Paataar, mu nekk fa diir. Bi Lat Joor tuxalee capital bi di dem Sugeer, daat koy sancal Mbàkke Kajoor. Boo gisee daanu ko jege, mooy moom da doon ab sëriñ, yor daara, di jàngale, di yar, te bëggul woon di dajeeg nekk ci pays bi muy capital bi, ndax foofa mbir mu àdduna dafay bari. Moo tax bu Lat Joor sancee fii, da koy daan fële ngir yor daaram di jàng. Wax nañ ne at moomu ko Lat Joor sancalee Mbàkke Kajoor rek, ci at moomu fa la gënee àdduna. Mu tuddee ko Cheikh Sidel Kabir. Cheikh Sidel Kabir, ñu ko mënee xam mooy sëriñu Maam Mor Anta Sali, nekk nitu Yàlla, nekkoon xaadir, nekkoon sëriñ Sëriñ Mor Anta Sali, moom la ko dippee. Mi ngi gënee àdduna, comme ni ma ko waxee noonu, ci Mbàkke Kajoor atum 1880, di doomi Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke mi ñëpp xam, di doomi Maam Balla Aïcha, di doomi Maam Maharam. Maam Mor Anta Sali moomu ba tey ñu xam ne mooy waajur Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waajur mu jigéen tamit di soxna su tedd, muy soxna Xafsatu Jaxate. Ndax Sëñ Musaa Ka, bi muy dem di way Sëñ Mor Anta Sali, di way ak njabootam, di wax ni mu doon jëlee soxna, bi mu egsee dana min baax di maa naka Xafsa Jaxate wala mu yubal bi mu ratin in baxati wala mu yalit minha siwa Seex Xafsa cheikhun jawaadun laa yanaalu labsa. Ndax dana Sëñ Mor Anta Sali, ginnaaw bi mu nekkee Paataar, jël na soxna so naan soxna Xafsa Jaxate. Daane soxna soosu ci ngor ak ci diine ak ci jikko amul lenn lu muy ñeeg même moromu jigéenam. Daane ci sëy boobu am na ci benn doom bu ñu naan Cheikh Absa. Daane sëriñ la boo xam ne ni bu tabee la, boo xam ne ni amul benn luñ ko mën a ŋàññee. Loolu Sëñ Musaa kooku way. Kon waajuram mooy soxna Absa Jaxate, di doomi maam Ibrahima Jaxate mi bokk Xaadima Jaxate Kala ndey ak baay. Kon ba tey dañuy ñëwaat ci relation bu ma tuddoon diggante Lat Joor, Maam Mor Anta Sali ak Xaadima Jaxate Kala. Ndax ku bokk ak Xaadi ndey ak baay, moom la jox Sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne ab xaritam la woon, ñu nekk ci keppaaru Lat Joor di ko atteel, mooy waajur Sëñ Cheikh Absa. Soxna Absa Jaxate moomu ba tey di doomi Ibrahima Absatu, muy doomi soxna Mbàkke Xawa Ñang, muy taawu Maam Maaram bu jigéen. Soxna Absa Jaxate ba tamit da nga naan soxna Absa Jaxate, Ibrahima Jaxate, Njàmme Xuraja Jaxate. Boo demee ci Mbakol, ñëpp xam nañ leen, mu nekk famille boo xam ne dañ leen a xam ci diine, ci yar ak ci jàng alxuraan, nuy nit ñu tedd. Kon foofu la gën a àdduna ci Mbàkke Kajoor. Wax nañ ne moom la Sëñ Mor Anta Sali mujjee tudd ci njaboot, ndax Sëñ Masamba dafa ñëw ginnaaw gi, ndax 1882 ca fin ba la Sëñ Mor Anta Sali nelaw. Ci 1883 rek ci la Sëñ Masamba gën a àdduna. Sëñ Tuubaa moo ko tudd, kon fekkiwul waajuram. Kon mën nañ ne bi ñu doon wax caatum Sëñ Mor Anta Sali ci dundam mooy Sëñ Seex Absa. Wax nañ ne fekkiwul waajuram lu bari, ndax 1880 la gën a àdduna, Sëñ Mor nelaw 1882, kon xamul baayam. Sëñ Tuubaa ko yar, moo ko defal lépp. Wax nañ ne bi mu matee daal jàng alxuraan, moo ko daal alxuraan, jox ko ku ñaan Sëñ Souleymane Diop, nekkoon borom xam-xam, di mbokkum Sëñ Masamba Diop Sam. Wax nañ ne bokk na ci ñi mag ñi njëkk a topp Sëñ Tuubaa. Ndax boo demee ci wolofalu cheikh yi, Sëñ Musaa Ka bi muy way cheikh yi sant Diop, Sëñ Souleymane Diop la jiital, teg Cheikh Massamba Diop. Kon bokkoon na ci mag ñi njëkkoon a topp Sëñ Tuubaa. Bi mu ko dalalee, moom la ko jox. Ba mu fa jàngee ab diir, mu jël ko jox sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne nii lu bari ci rekk Sëriñ Tuubaa yi wala ci doomi Sëñ Tuubaa yi moo leen jàngal. Ñu mën cee lim Cheikh Massamba moomu, sëñ Cheikh Absa, Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Modou Fadal, ñoom ñëpp moo leen jàng alxuraan. Kon foofu la jàngi alxuraan ba mokkal, mokkal gu teel a mokkal, mokkal gu set. Ginnaaw gi Sëñ Tuubaa jël ko jox ko maam Thierno Birahim mi nga xam ne moo nekkoon baraaduraam te jàngal ba noppi yar lu bari ci njaboot Sëñ Tuubaa bi. Kon wax na mën nañ ne.
Li ëpp ci njàngum xam-xamam ci maam Thierno moom it magam la ko defee. Ginnaaw gi tamit dem na ci meen mbokk mu ñaan Sëñ Mbàkke Buso di doomi bàjjanam, ndax soxna Bal Faati Mbàkke mi jur Sëñ Mbàkke Buso ak Sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk waajur, muy maam Balla Aïssa. Ginnaaw gi tamit dem na ci magam Maam Mor Jaara borom saam, fa la mottalee am njàngam. Kon daal bu ñu doon tënk ci ak gane àddunaam ak fi mu jaar ci njàng, noonu la demee. 1880 la gane àdduna ca Mbàkke Kajoor, ba fa sëñ bi jógee di ñëw Mbàkke Bawol ànd ak moom. Kon mën nañ ne Mbàkke Bawol googu fa la dalee alxuraan. Mu jógee bay ñëw Daaru Salaam ba ni mu sancee Tuubaa tamit, mu nekk ci keppaar googu ma wax diggante sëñ Daam Abdourahmane Lo, Cheikh Ibrahima Faati, sëñ Mbàkke Buso ak Maam Mor borom Saam.
Mu jàngee fa alxuraan, waaye à part li nga xamante ne mooy wàllu diine, mu nekkoon ab baykat tamit. Voilà, mu def ci wàllu boobu am solo.
Waaw, xam nga ñoom niñ leen yaree, philosophie mouridisme mooy xidma, mooy liggéey jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa ñim yar ñëpp ci la leen yar. Sëñ Tuubaa noonu la ko ci waajuram yaree, noonu la yaree ay rakkam, noonu la yaree ak njabootam ba ci mag ñi ko toppoon. Sëñ Tuubaa daan def ñooñu noonu nekk rakkam wala njabootam, ku ci def li nga war a def ci wàllum njàng ba nekk ba toll ci sampu kër, da lay sancalub dëkk, yóbbu la ci àll bu kenn mus sa gor, ba xam ne ni kenn mus faa dëkk, mu gor loola fa, jox la ay nit, yóbbu la fa ngay liggéey di jaamu yàlla. Sëñ Cheikh Absa 1912 nga xam ne booba waxan ay atam booy xool mën nañ ne eggugut fanweeri at, ndax 1880 la gën a àdduna ba 1912. Kon loolu booy xool fanweeri at buy am rek day teg lu tuuti. Ci la sanc, la ko Sëñ Tuubaa jox ndigal mu sanc dëkk mooy Jooreel. Boo demee ci Cheikh Moussa Ka ci wolofalu seex yi, mooy bi mu naan ma lim mbokk yi sëriñ bi seexal, bi mu egsee dana Cheikh Absa Mbàkke toj na àllub Jooreel woom mën na ruuya nos lii soree naag duural, ne taaram ba ak leeram ya ak xekam ya amu fa Mbàkke ku dul sëriñ ba. Kon loolu day illustré li ñuy wax ci Sëriñ Cheikh Absa, mooy ci mën a liggéeyam ak ñeme gu mu ñemewoon àll bi. Ndax Jooreel googu du ab dëkk yam ci tund wu rëy la, mu gor ko ànd fa ak taalibe daan fa bay mbay mu rëy. Wax nañ ne ci yenn dëkk yooyu mu sanc sax, le 19 juillet 1927 bi ñu koy tàggee sëriñ mag bi, ci tool yi lañ ko fekk. Bi ñu koy tàggee magam Sëriñ Tuubaa, ci tool yi lañ ko fekk, yëgal ko xibaar boobu. Kon loolu day wane ne liggéeykat bu mag la woon. Boo demee ci archive nationale yi, ku ñu naan Paul Marty, donte sax mën naa bañ a nekk référence yu bari, am na ci at yooyu, damaa juumut su ma fàttewut at mi, yaakaar naa ci année 1910 yi jàpp 1920 yi la, dafa defoon benn tournée di wër njaboot Sëriñ Tuubaa gi, di xool ci nuñ toogee. Ca rapport boobu moom bind na ci ne rakk Sëriñ Tuubaa ji ñu naan Cheikh Absa da fekk naa ko dëkk bu ñu naan Jooreel. Nee na fekk naa fa ak lu mat junni junni taalibe, mu yar leen ci diine ak ci liggéey, daal di wane ne ko liggéeykat bu mag la woon, baykat la woon. Te yi mu toon ca mbay mooma, sàmmkat bu rëy la woon, ndax ñoom Sëriñ Tuubaa noonu la leen yaree ci jaamu yàlla ak liggéey, muy xidma googu. Kon bu ñu doon jël ay royukaay ci réew mi di wax ku xam ne ni ci juddu wala ci jikko wala ci liggéey, dañuy jël Sëriñ Cheikh Absa moomu, ndax produit Sëriñ Tuubaa la, ndax Sëriñ Tuubaa ñi bokkal ñëpp kenn génnu ci loxo, moo leen yar, moo leen jàngal.
Macha Allah. Wàllum daara, lan moo doon yitteem ak daara, surtout ndongol daara yi?
Waaw, comme ni ma la ko waxee léegi rek, ginnaaw Jooreel googu Sëriñ Tuubaa joxaan na ko ndigal mu sanc yeneen dëkk, dëkk bu mel ni Njiit Selaw, kër Cheikh ba kër Gaañ gu mujjee, muy ñeenti daara yoo xam ne yëpp da koo sancoon ngir lan? Liggéey, jaamu yàlla ak yar. Te loolu Paul Marty wax da koy dëggal ne fekk na ko ak nangami junni donga yoo xam ne ni ci diine la leen yar. Te Paul Marty moomu li ne woon ci liggéeyam, ku ne xamoon na ko, mooy dañ ko indi woon ngir mu détruire liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax Paul Marty bi ñu ko doon jàngale, dañ naan c'est un pied noir. Algérie la juddoo, di français, dégg arabe, jàng diine, xam ko. Biñ nee ba mbiri Sëriñ Tuubaa jaaxal leen, lañ leen ko suggéré ne leen kooku de bu ngeen ko indee dina mën a yàq lu bari, ndax jàng na diine, xam, dégg na arabe te français la. Mu ñëwoon ngir yàq mbirum sëñ bi. Moom ba mu demee bay wër moo seede loolu ci rakk Sëriñ Tuubaa yi. Kon waxuma la ak mbiri Sëriñ Tuubaa. Kon loolu rek day illustré wax li ñu wax ci moom, ci mën a yar gi mu mënoon a yar, nangu gi mu nangoon a liggéey ak nangu gi mu nangoon a toppee. Ñeenti dëkk yooyu moo ko sos, yóbbu fa ay nit di jaamu yàlla, di leen yar, di leen eggale ci yàlla.
Yan qualité lañ mën a jël ci sëñ Cheikh Absa lu xamante ne?
Waaw, qualité yi ci ëpp solo, Sëñ Musaa Ka da ko way, mooy ni ma wax ne Cheikh Absa Mbàkke toj na àllab Jooreel wa mën a ruya nos lii sore naag du ne taaram ak leeram yi ak xikam yi. Xikma lu am solo, ndax suñ borom dana ci alxuraan ba man yu'tal xikma faqad utiya xayran kathiran. Nee na képp ku ma jox xikma, muy sagesse, jox naa la yiw bu rëy. Te moom ñëpp maase woon nañ ne xikma kenn ëpp ko woon ci yoonu murit, ndax wax nañ ne jotaay bu mas a toog lu mu wax rek sagesse lay doon, te nit ñi dañ koy jàpp. Bu ñuy wax ci jikkoom tamit, dañuy wax li ci ëpp solo muy générosité, mooy tabe.
Tabe wax nañ ne ñi mag ñi xam sax nee nañ moo gënoon a tabe ci askanu Mbàkke, loolu siiw na. Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa la, seede na ko, seedeeti ko ne bu yomal xiyaam bu ñu doon jox drapeau di ko di takkal drapeau ki gën a tabe, Sëñ Cheikh Absa lañ koy takkal. Wax nañ ne dafa tabe woon ba loo ko jox da ngay xam ne da koy joxewaat. Te loolu li koy illustré mooy wax nañ ne kër Cheikh am na fa tabaski goo xam ne nii daa tàmmoon bu tabaski jotee day jël juróom gi ku soxla tabaski mu joxe ko ba mu jeex. Wax nañ ne da koo joxe ba mu des mbindam tudd te moo war a xëy jiite ci jumaa ji tabaski. Bi mu xëyee fajarteel nit ñëw ne ko amul ma tabaski, ma jox ko xar ma amul lum tabaskee. Wax nañ ne bi ñu jullee bay bëgg a sëlmal rek la kenn jugee fële, kenn xamul fu mu jugee, jiital gétt xar yu bari ñëw jox ko ko àddiyee. Kon loolu day illustré maanaam jikkoom muy tabe. Ku tabe mën a joxe ba bisub tabaski nga joxe la nga yor, loolu day wane tabe. Beneen bi ñu ci mën a illustré mooy ngarug Daaru Salaam, mooy Sëñ Tuubaa bi ñu ñibbisee le 12 novembre 1912 1902, jugee Dakar jaar Saint-Louis jaar Sanosi ba war a ñëw def si ngan gi Daaru Salaam. Wax nañ ne keroog dafa joxe ay gétti nag, gétti xar, gétti giléem, ba jël doomu aadama joxe ko. Mooy nit kooku nga dégg ne dañ ko naroon tër ak moomeelam woon, moo ko joxe addee ne joxe na ko ci ngan gi ndax tabe. Kon ku tabe bay joxe nit ngir bëggal Sëñ Tuubaa, kon kooku jikko ju kawe la ci tab.
Waaw, ñu am solo générosité donc boo xamante ne nemmeeku nañ ko woon ci Serigne Cheikh Absa Mbacké. Lii di nga xamante ne mooy màggal bi ngeen war a amal ci 21 mai bi fële ci Touba, lan moo waral contexte bi ak kañ ngeen ko tàmbalee?
Waaw, pour ñëw ci loolu damay ñëw ci digganteem ak Sëñ Tuubaa ba ak ay frèram yooyu. Ndax wax naa leen moom Sëñ Tuubaa ñoo bokk wenn waajur. Ba noppi seen ñaari waajur muy Soxna Jaara ak Soxna Absa Jaxate ñoo bokkaat ci maam Maaram. Ndax da nga naan Soxna Jaara, maam Asta Waalo, Ahmadu Soxna Buso maam Maaram, ne Soxna Absa Jaxate, Ibrahima Jaxate, Absatu Jaxate, Soxna Mbàkke Awañ ak maam Maaram. Kon dañoo bokk baay ba noppi seen ñaari yaay yi bokk benn maam. Kon mën nga ne doomu ndeyam la ci benn côté, ba noppi ñu bokk benn waajur. Sëriñ Tuubaa ko jàngal, yar ko, defal ko lépp. Noonu la amee woon relation ak ñeneen ci mbokkam. Ndax boo demee ci njabootam ñooñu mën a tuddal ñëpp, ku ne tuddee na la doom. Tàmbale ko ci maam Cheikh Anta, maam Thierno Birahim, sëñ Masamba, sëñ Afiya, ba ci sëñ Balla Coro. Kon ku amoon ay relation la ci yoonu murit ñii mën a tuddal, rawatina njaboot Sëñ Tuubaa gi ku mel ni sëñ Modou Moustapha, sëñ Bassirou ak Cheikh Mamadou Fadal. Boo jëlee ci mag yi murit yi tamit muy ñuy wax cheikh yi, ku mel ni sëñ Cheikh ka di doomi sëñ Samba Tukulëër ka. Sëñ Samba Tukulëër ka ku ne xam na ne jàngal na sëñ Tuubaa, nekkoon doomi ndey Maam Mor Anta Sali, ne woon borom xam-xam di kilifa xaadar gu mag. Ak ku mel ni Cheikh Issa Diène ak Cheikh Ibrahima Fall, ñu amoon ak moom relation la. Wax nañ ne da daan demal toog ñoom lu bëree bëri. Kon ñu ci jógee ci la mën nañoo dikk ci bis bi li ko waral. Bis bi li ko waral tamit day delluwaat ci digganteem ak sëñ Tuubaa rek ak maam Cheikh Anta. Ndax ñoo bokk waajur ba noppi sëñ Tuubaa boole koon ak maam Cheikh Anta, ndax lan lañ bokkaat seen côté wàllum yaay. Ndax soxna Anta Ndiaye ak soxna Absa Jaxate ba tey seen ñaari maam yi Ibrahima Awa Niang ak soxna Mbacke Awa Niang ñoo bokk ndey ak baay. Kon ngan googu Daaru Salaam la ko fekk. Bis boobu nag moom la ñuy màggal muy 20 fan ci kori, mooy taseeg bis bi sëñ Tuubaa del jugee ci géej gi ñëw ci ngarub Daaru Salaam. Te ma wax ne jëf ju rëy jooju ca la ko jëfee, daa joxe ba amul lu mu joxe nit ku moomoon nga xam ne ak moomeelam la, mu jox ko addiyee, nga xam ne keroog dem nañ ba nar koo tër, sëñ Tuubaa ne doy na ci ngan gi. Kon bis boobu la ñuy màggal, mooy bis bi mu dajeeg sëñ Tuubaa Daaru Salaam. Ndax loolu mooy bis bi gën a rëy seen bis, koo bokkul wenn waajur muy sa sëriñ nga yaakaar ko, ñu jëlee ko lu met 7 ans dañ koy sànki, jaarale moom fu ne, mënuñ ci moom dara, indi ko bis ba nga njëkk a dajeeg moom mooy bis bi gën a rëy ci yow. Mooy bis bi moom la ñuy màggal incha allah, muy le 21 mai war a nekk Touba Xayra de. Ñu ciy woo mbokki jullit yëpp di wane ne bisu sant la ak di ko ñaanal ak di fàttalu digganteem ak sëñ Tuubaa magam ju baax ja ak kóllëre gu rëy googu ñu seqoon ak mbégte mu rëy moom nga am mu amoon ci gisaat bi mu gisaat magam. Ndax loolu dafa métti, nga bokkal wenn waajur muy sa sëriñ, ñu génne ko 7 ans yoo xam ne amoo ci moom benn information, du télégramme, du dara. Dem nañ ba sax ne sëñ bi génn na àdduna, siiwal nañ ko. Murid yu bari gëm ko ndax boo amuñ benn information ci moom. Mujj gi sëñ Modou Lo Dagana moo doxee fii ba Gabon, ci lay dogg ñëw gëmal murid ne la sëñ mi ngi dund. Kon juróom-ñaari at yooyu ñoo xamuñ ci moom dara. Ba ni mu dellu see gisee ak ñoom Daaru Salaam, bis boobu la ñuy màggal. Mu war a nekk le 21 incha allah. Ñu ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi. Bis bi nag kon ni ma ko waxee bisum ñaan la. Bu ñu xëyee alxuraan lañ koy tijjee ak salawaatu ala nabi, jàng xasida, dina am berne. Bu ngoonee tamit dinañ def waxtaanu am solo boo xam dana nekk ci actualité ak dund ak Sëñ Cheikh Absa, fanaane guddi gi ci jaamu yàlla ak jàng ay xasida. Loolu daal mooy programme
bi. Bi mooy ñaateelu édition?
Waaw, yaakaar naa bii ñu ngi ko tàmbali 1999.
99.
Waaw, moo nekk première édition bi.
Kon bii xañ na mooy nekk 23e édition wala yooyu. Ñu koy defee Touba Xayra di ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp.
Donc muy am solo, Coro.
Amatina solo vraiment. Sunu maam ju baax lañ doon waxtaane. Xanaa rek tënku ci li nga xam ne ni moom la ñu sëñ Modou Xabbaan daal di wax ci moom, ndax ku ci tënku yaakaar naa ne di nga mucc bu baax àdduna ak àllaaxira. Dañuy ñaan sunu borom tam mu taas ñu ci barkeem rek, waaye tam gën a yeesal li nga xam ne ni moom moo di ay leeram fa fee ca aljana firdawsi faatu.
Lu am solo mu retenir ko muy générosité. Muy nekk lu raar, waaw, muy loo xamante ni lu am solo la, muy enseignement yu mag. Donc di ko jaajëfal rek moom Serigne Modou Xabaan Mbacké, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Bàyyi ko mu tàggatoo.
Di bàyyi la nga tàggatoo.
Téléspectateur.
Waaw, xanaa di sant bu baax. Tey ñaanal borom bërëb bi di Sidy Lamine Niass, nekkoon suñu soppe lool. Waaw, Walfadjri moom suñu kër la, ndax mënu maa koy bis boo xam ne du ma ko seetaan. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm Soxna Fatou ak ñi ñu bokkal plateau bi yëpp. Di ñaanal ñëpp rek suñu borom defal ñu jàmm. Di ñaanal élection yi ñu jëm tamit, suñu borom def ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Indi ci réew mi jàmm. Nit ñi tànn li gën ci nit ñi, ñoom ñu tànn ko seen bopp.
Amiin yaa
Loolu daal mooy li ma doon tëjoo.
Incha Allah, Fatou.
Di ko jaajëfal Waaw, di jaajëfal baax tamit maam Thierno Mbacke ci Touba tamit.
dig daje incha Allah aljuma ji di ñëw.
Maam Thierno, waaw, ñu
Sëñ maam Thierno, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax ak ñëpp ak waa Touba ñëpp. Thioro.
Ak sëñ Cheikh Thioro Mbacke.
Ay Serigne Cheikh Thioro Mbacke.
Coordonnateur Pastef Touba.
Waaw.
Bokk ci njaboot sëñ Cheikh Absa gi. Kër gi moom miin na ko, dafay ñëw lu bari.
Waaw, miin na fi moom. Ñëpp ñu
Di ko ñaanal moom it suñu borom ci yii mu jëm, suñu borom dimbale ko ci. Waaw, ndax moo ci suñu cër daal.
Dëgg la, day jaajëfal bu baax ñoom ñëpp. Coro di jox dig daje incha Allah ajuma bii di ñëw ci beneen rubrique royuwaay incha Allah.
Incha Allah ajuma ji lay doonaat, waaye bala ñuy tàggatoo dañuy ñëw ci rubrique miroir de l'islam. Comme ni ngeen ko xamee, sëriñ am thème bu am importance boo xam ne moom lay waxtaane, muy aj ak umra. Ñu dalal ci sëriñ Issa Diop. Donc dañuy dem jëli sunu transition ñëwaat.